Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Immeuble yi daanu woon, demoon naa seeti bu njëkk ba. Bii tamit bi mu amee, jokkoon naa ñu ma si war a jokkool. Immeuble yi dañoo war a jël seen responsable, jàppale sëriñ bi si dëkk bi, parce que nag anarchie bi bari na lool, lu neex waaye def tamit bari na. Te immeuble yi, nit warul tabax kër gu toll ne ay plus 4, R plus 3 te amoo autorisation de construire. Beneen bi, ñu koy tabax war nañoo xool ni ñu doon ñun doon, mais responsable bu njëkk bi mooy borom kër gi. Jàpp naa ne tey nekk na koo xamante ne dañoo war a xool nan la ñuy def ba nga xamante ni tey dëkk bi dana toll ak na wu deen dëkk yi, waaye lépp nekk ci norme, di sensibiliser nit ñi tabax yi nan baax, parce que nawet baa ngi ñëw, mbooloo mi tamit dafa war a ñëw ci màggal gi. Loolu lépp war nañoo mën a xool nan la ñuy def ba nga xamante ni tey li am ni bu dem ba màggal gi mbooloo mi daje muy amaat. Loolu nag état moo war a jël ay responsable, lépp loo xam ne gis na ko te jaaru yoon ci dëkk bi, mu waxtaan sëriñ bi pour dindi loolu. Te yaakaar naa ne mi ngi ci, parce que appel bi nga xam woote woon nañ ko, dégg nañu ko te fas yéene nañu ko jafe, incha Allah. Merci, jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.